Détournement bi nga xam si ne moo am ci réew mi, parce que buñ dee xool loolu, ñun askan wi rek après ñun ñoo siy gaañe, parce que buñ dee xool fi mu toll nii, OFNAC bañ ko fi tegal taxawalee ba léegi nii, gisuñu benn yoon boo xamante ne am na njariñ ci suñu réew. Loolu moom gisaguñ ko fi OFNAC. Te ba Macky Sall ba mu fi taxaw, dafa waxoon ne OFNAC da ko fiy teg ngir ñi nga xam si ñoom ñoo ànd ak moom, pour ku ci def lu dul noonu ñu dal sa kaw. Te loolu yaakaar naa benn yoon lañ ci souligné woon benn nit, te bañ ko souligné, yaakaar naa si leen ko dàq muy soxna soosu. Kon yaakaar naa ne instant bii nii moom, lii nii yaakaar naa ne rumeur la buy jaar rek, parce que boo dee xool ay poste, fi mu toll nii ñu ngi si ay grève. Ndax lan? Ay détournement boo xamante ne am na si réew mi fi mu toll nii, am na si biir poste. Te poste bu ñu dee xool, 6000 personnes moo fa nekk, 6000 personnes moo fa nekk. Te ñoom pour ñu am sa seen pour fin de mois sax ñu jox seen xaalis sax lu jafe la. Kon loolu yaakaar naa ne il faut que suñu état bi amaat taxawaay boo xamante ne bu mu si war a taxawee la.
Sàcc bi ñuy sàcc xaalisu nguur gi moom, xam nga lu ko waral? Politique toog fu yàgg. Boo dee politique, ñi def la directeur wala ñu def la maire wala ñu def la kilifa, yow da nga naan kilifa laa rek, li ñëw ma lekk baa ñu nekk ci suuf. Kon nit ñi tam fépp fu ñu nekk rek waruñu faa yàgg. Yàgg bi mooy indi lii lépp, ñi ci des toog.
Détournement public, détournement yi dafa nekk lu fréquent si suñu réew instant yi. Xaalis bi nga xam te ne ñun ñoo ko moom, xaalis bi nga xam te ne ñun ñoo ko moom, c'est comme si ñun moom moomatuñu ko. Am na si benn droit, gars yi dañuy jël xaalis parce que passage si réew mi dans tous les domaines. Par exemple, dans le cadre de bourse étudiants yi, normalement étudiants yëpp duñu war a am bourse quoi. Mais bu fekkee tamit étudiants yëpp duñu tànn, duñu choisir quelques étudiants yi am bourse, ñeneen ñi amuñu bourse, ñeneen ñi choisir tamit ñu jox leen comme ni mu waree quoi. Waruñu jël xaalis di ko par exemple di ko passage, di ko cote, comme wala ni ngay waxee, di ko cote yooyu noonu, wala di ko passage pasaree. War a jox ñëpp am si tamit dans tous les domaines, tamit dans tous les domaines. Te détournement yi dafa bëri, te loolu da nga ko war a mettre fin, parce que mënoo bëgg développement si réew bu pare ngay def ay détournement, affaire yooyu noonu.
Détournement de fonds bi ñuy constaté actuellement, parce que yaakaar naa ne nit boo ko jiitee, da nga ko war a jox ay moyens déjà pour moom mu mën a am ay arguments yu leer pour mën a toog ci dëkk bi, parce que je pense que loolu mooy favoriser ay immigration clandestin wala yooyu, parce que nit ki boo ko jiitee, ëpp ko doole, li mu war a dundee nga jëlaat ko ba pare jaay ko doole, kenn sañu ko wax. Loolu yaakaar naa ñun population bi ñu ngi koy mettitlu, te franchement ci ñiñ ko war a jooyee, ñooñ ñoo ko war a faj, mais bizarrement ñoom ñoo ñuy liggéey loolu. Donc kon doo xam foo war a daw jaar. Mais en tout cas, de toute façon, actuellement moom population sénégalaise bi jaaxal nañ trop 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 ci détournement yoo xamante ne soit ay milliards ngay dégg wala ci ñoo xamante ne ay autorité lañ, ñoom ñoo ñu ko sañ a def. Peut-être bu doon man wala keneen sama morom boo xamante ne une personne lambda la, peut-être yaakaar naa neneen lay demee. Donc loolu daal franchement ñu ngi koy ñaawlu en tant que jeune, en tant que sénégalais, man ak samay morom yoo xamante ne peut-être mën nañ ko, bëgg nañ ko jooy, mais amuñu fu ñu ko jooyee.
Détournement yi am récemment ci dëkk bi, notamment poste ak yeneen services yi ñuy dégg, loolu c'est regrettable, loo xam ne la vraiment ñun askan bi yëpp ñu ngi koy naqarlu. Bu ñu demee mooy wax waxu émergent ci Sénégal, ñuy dégg ay boîte yu toll ni poste ak yeneen boîte ñu ciy détourné ay xaalis yu doy noonu, ça veut dire que réew mi demul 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 fenn, demul fenn. Te aussi ñi ko yor aussi bëgguñu mu dem quoi. Très franchement bëgguñu mu dem, parce que bu ñu bëggoon mu dem, am na yoo xam ne duñ ko bàyyi muy jàll, parce que lii moom moo tax jeunes yi sonn, lii moo tax dëkk bi mënul am liggéey, parce que détournement yi ñuy def te du poste rek. Dañu cité poste, dañu cité ay yeneen agence yi, trésor public, mais y en a d'autres. Dëkk bi ci boppam, corruption moom moo fi engrené wu, maanaam tout est, nu mu tudd, lépp corruption la. Waaw, lépp corruption la. Donc loolu moom franchement lu ñuy déployer la, lu ñuy déployer lu metti askan bi la. Te malheureusement mooy pexe amu ci, parce que c'est dans le système, c'est dans le système. Kii fi nekk tey, bu fi jógee aussi, bu keneen ñëwee, il fera la même chose, même chose bi lay def, répétition la rek. Poste ñi fiy jaar ñëpp def nañ ay détournement, kenn dégg ko. Te lii nii sax da ngay dégg coow nii rek, mais du dem fenn. Donc on comprend que ni poste société nationale la, société état la.
Comme trésor, société, yooyu yëpp ay yëfu état la. Ñoom ñoo koy gérer seen bopp. Ñoom ñooy xam nuñ koy ku fa détourné aussi dara du la ci fekk. Ah, pratiquement loolu kenn xaaru ci dara benn règlement de compte, parce que détournement yi du mujj fenn, du mujj fenn franchement.